Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot Tomboronkoto ak Kanumeri yi nekk ca diwaanu Kédougou, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbir mu doy waa xewee ca diwaanu Kédougou, conteneur produit bi di cyanure bu ñu waroon a yóbbu ci société ca Sabodala la ñu sàcc, mu toll si 20 tonnes. Am na ay nit ñu ciy jàpp. Ateb ñaari député PUR yi di Massata Samba ak Mamadou Niang dàq nañ ko ba 14 août, di 14 ci weer août bi di ñëw. Ñoom ñaar ñooñu sax génn nañ kaso semaine bi ñu weesu, gannaaw bi ñu tëddee 6 weeru kaso yi ñu leen daanoon. Waa F24 tàmbali tey dialogue du peuple, man pencum askan wi, fas yéene ko wéyal. Ñoom sax dàq jàpp nañu amal ab doxum ñaxtu 14 ci weeru juillet. Mbootaay gëmb taskatu xibaar yi di CAP tàmbali nañu yëngu-yëngal ak édito bu ñu àndandoo xatim ko ba su tey laata banque loxo ajuma. Ministre de la communication xam ne seen taxawaay boobu teguñu ko fenn, ndax CORED ak yeneen kuréel yi dañoo war di fàttali taskatu xibaar yi seen wareef ci liggéey bi. Tey di bés bi ñu jagleel xeex jàngoro yi drépanocytose ci àdduna bi. Nit ñi amee feebaru deret boobu ci Sénégal xam ne sonn nañu ndax paj mu seer ak ñàkk taxawu nguur gi. Tàggat yaram, football, ay match football yu mujjee 27-0 ak 17-0 ca Diourbel, di mbir muy yéeme, tax sax ba ñenn yaakaar ne am na leneen lu ci am di arrangé def ci am. Daañu ci jeexale gis-gis, ñuy waxtaan tey wàllum njaayum xar mi 10 fan laata tabaski ji. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay fan faj.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak la xew ca Kédougou, di nag 20 tonu produit bi di cyanure boo xam te ne dañ koo sàcc, di produit boo xam te ne dañ ko waroon a yóbbu ci société bu nekk ca Sabodala. Nit daal di koy sàcc, ñenn ñax ci ay nit ñooñu daal leen ni teg loxo. Gendarmerie bu Kédougou moo def lu ni mel, di wéyal enquête bi. Leeral yeeg Ibrahima Jabaxate.
Ci benn convoi bu yaboon 8 conteneur yi fees dal ak ay cyanure la ñu randal benn ci conteneur yooyu fële ci diwaanu Mako, te digganteem ak Kédougou mu ngi tolloo ci 40 kilomètre ak 2 ci route nationale numéro 7. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot am, 20 tonnes cyanure yooyu yi ñu randal ñu ngi koy denc fii ci biir commune bu Kédougou. Enquête bu parquet bi amal ni tax na ba ñu teg loxo ñenn ci mis en cause yi, waaye ñeneen ñi nee nañu fes nëbbatu. Fu mu nekk ni enquête baa ngi wéy pour ñu xam fan la ñu nëbb 20 tonnes cyanure bi fii ci biir commune bu Kédougou. Ci jamono ji askan wi di yeewoo fii ci diwaanu Kédougou nelaw te ñu ngir tiit ak jaaxle ci xeetu produit bu bon bi nga xam ne ñu ngi ko denc fii ci biir commune bu Kédougou. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Bu ñu jógee Kédougou dañuy dem ba Dionewar, wax ci njeexital yi nga xam te ne exploitation pétrole bi am na ko fa. Foofu nag maire bu Dionewar mi nga xam ne géej gi gis nañ ne jamono ji dafay gën a jege kër yi, te loolu nag mën na ni ay loraange, tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy waa Amnesty di sakku nguur gi taxaw ci. Nee na nag loolu li ko waral mooy teenu pétrole yi nga xam te ne bënn nañ ko fa foofu lay ca dëkk ba. Aminata Goudiaby.
Moo ni day askan wi yeewoo ci Dionewar yëglu woon nañu. Fi mu ne nag nemmeeku bi mooy bañ tàmbalee di gas teeni pétrole yi nekkee foofee ca Sangomar ba léegi dañu gis ay jafe-jafe, maanaam ni géej gi avancé fi mu ne dafa mel ni lu gën a yokku, suñ sukkandikoo ci Lansana Sarr mi maire bu Dionewar.
Dañoo gis ne fan yi bande de sable bi ne ci kanamu Dionewar doon protéger Dionewar ak océan bi, bande de sable boobu dafa jékki-jékki rek lâché, donc commencé ci ay 4 mètres, tey jii moo ngi ci 40 mètres. Keroog bañ commencé forer puits ba léegi niveau ndox mi dafa yokk te suñu côté yi ñu ngi koy attaqué. Donc tey jii loolu doon tiitaange.
Leneen lu ñu nemmeeku nag mooy nee ñu jamono yi dafa am wàllu woo xam ne ci géej gi dañ koy tere nappkat yi ñu fay egg. Loolu nag di mbir moo xam ne dafa tàmbali di tiital ñoom askan yi nga xam ne ñoom ñooy dund foofee ca Dionewar, nga xam ne soriwul dara ak plateforme pétrolière bu Sangomar.
Pour nga dem napp ba foofu dañ la koy tere, te itam foofu ñu xam ne jën yi fa la ñuy dem, ñu koy dab ba foofu dootuñ ko mën a jot. Loolu dafay wàññi li nga xamante ne moom mooy production. Donc impact yi dafa réel.
Nguur gi nag la ñuy wax mu jéem a def kéem kàttanam ba wàññi lépp loo xam ne yàqu-yàqu lay doon te exploitation pétrole bi war koo indi. Moo tax nag waa Amnesty International ne ñoom daañu taxaw def ab plaidoyer ci kanamu nguur gi ngir ñu jéem a xool loolu. Ñu ngi doon nag amal ab atelier jëmale ko ci wàllu woowu foofee ca commune bu Palmarin. Seydi Gassama moom mooy directeur bu Amnesty.
Xëy na amoon na impact déjà, érosion côtière bi nga xam ne amoon na déjà, pétrole bi mun na ko gën a yokk. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci napp gi, Ñu ngi wax déjà que am na ay bërëb yoo xam ne daan nañ ci egg, léegi mën nañ ci fa egg. Kon yooyu yëpp dañu war a réfléchir, seet naka la ñuy minimiser ces impacts.
Li ñuy wax loi contenu local nag, ñu ne bu ñu sañoon ñu jëfee ko bu baax a baax, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy dund dend ak fii ñuy exploité pétrole bi gën cee mën a gis seen bopp. Mu bokk ci commune yu Fimela, Dionewar, Palmarin ak yeneen yu ni mel. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby wax ci wàllum yoon ak mbirum ñaari député PUR yi di Massata Samb ak Mamadou Niang. Ñoom nag seen procès en appel tey leen ko jàppoon, waaye dañ ko mujj dàq ba 14 ci weeru août bi di ñëw. Ñii di partie civile bi ñu porte plainte ñoo sàkk lu ñu mel. Ñoom nag ci fàttali génn nañ sax kaso semaine bi ñu génn, gannaaw bi ñu da tëddee ba noppi 6 weeru kaso yi leen daanoon. Naka noonu tam alamaanu 5 million ñu war ko fay kii di seen nattango député bi di Amy Ndiaye Gniby. Ñoom ñaar ñooñu ñoo ko dooroon ca Assemblée nationale. Waa F24 tàmbali tey ji ci altine ji li ñuy woowee pencum askan wi di dialogue du peuple. Ñoom nag liñ ci jublu mooy daal di wax lépp loo xam te ne soxnal na mbirum ñetteelu mandat. Nee na nag loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangoo ak ñoom waa F24 ne sax daañu amal tam ab doxum ñaxtu 14 ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Daañu si dellu si ak yéen ci seen i yeneen i xibaar ak ndaw la ñu teewal ci seen janook taskatu xibaar bi ñu doon amal di Mamadou Dia. 6 minute moo tegu ci une heure.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di taskatu xibaar yi ci Sénégal. Mbootaay gi leen ëmb kàpp daal di door yëngu yëngal tàmbali ko tey jii nag ak benn édito, benn kayit goo xam te ne ñoom ñëpp ñoo ci daal di àndandoo xaatim ko ngir ñaawlu xoqatal, waaye tamit fitnaal gi ñu teg taskatu xibaar yi, leen di jàpp ak yeneen. Nee na buñ ci noppee nag, ajuma dañoo fas yéene amal bés boo xam te ne banque loxo lay doon, yéene kaay du génn, télé du tàkk, rajo du wax, di loo xam te ne nag ñu ngi ci waajal yi. Te ñi nga xam te ne nag ñoo fa nekk, ñoom waa CAP, nañ leen taxaw nañu mbir moom nekk loo xam te ne ñëpp ci marché daal di ci ànd mu nekk ndam. Leer li Mouhamed Alim Ba.
Buñ sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye, bokk ci coordination des associations de presse, jëlaguñu benn dogal ci journée sans presse vendredi 23 bi, waaye ñu ngi discuter ngir xool naka lañ koy defee.
Fi mu nekk nii, il faut que ñu waxtaanee que ak ñi yor télé yi, rajo yi, ñu xool ensemble meilleur moyen bi nga xamante ne dañ ko def pour maanaam firndeel, fësal lii di journée sans presse. Parce que journée sans presse moom, boo ko waxee rek mooy que ne maanaam télé warul am, rajo warul am, journal warul am, site yi waruñu dox. Waaw, loolu moom mooy journée sans presse.
Journée sans presse bu 2004 bi réussite totale la woon, ndaxte support yëpp dañu arrêté woon seen diffusion. Waaye nag loolu am na ku am na njëg, perte yu bëri la ci wàllu koom. Mamadou Ibra Kane, njiitu CDEPS.
Impact économique journée sans presse bi, pertement bu rëy la pour entreprise de presse yi, muy journal bu presse quotidienne bi, muy télévision, muy rajo, muy site internet. Entreprise bu taxaw benn bés ne du liggéey, entreprise boobu day am ay perte au niveau de ses recettes. Mais bu entreprise de presse yi demee ba jël position extrême boobu, c'est que situation bi dafa doy waar.
Journée sans presse bu vendredi 23 juin bokkul ak journée sans presse bi ñu organisé woon ci 2008 wala ci 2004. Environnement média yi dafa changé lu bëri, ndax kon journée bi dina am impact? Ibrahima Lissa Faye.
Waaw, environnement bi changé na lool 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 sax, mais boo xoolee réseaux sociaux yi, presse bi moo koy jox contenu. Donc presse bi bu doxul, réseaux sociaux yi du am contenu. Loolu moom lu am la. Léegi nag leen li nga xam ne moom la ñuy gën a craindre mooy peut-être bouquet yeeg yooyu noonu quoi. Mais en tout cas réseaux sociaux yi moom, bu presse bi doxulee, mënuñoo am contenu. Et lu ci bëri li nga xam ne moom la presse bi produire, ñoom moom la ñuy reprendre, di ko tas, di ci waxtaan et it di ko partager.
Du lii mooy guléet Sénégal am journée sans presse. Ci 2004 jotoon nañ ko def, mu nekk succès. Dañoo bëggoon exiger kon ñu libéré kii di Madiambal Diagne, ancien directeur de publication Le Quotidien. Naka noonu itam ci 2008 jotoon nañ def journée sans presse. Ci booba lu ñu bëggoon mooy ñu sanctionner élément BP waa police ñi dóoroon ñaari journalistes yi, Boubacar Kambel Dieng RFM ak Kara Thioune, West Africa Democracy Radio. Ci temps booba ñëpp toppoon daanaka journée sans presse bi, à part média d'état yi, Soleil, RTS, rajo télé ak Walfadjri.
Mohamed Alimou Ba, jawriñ ji dénk wàllum jokko, ministre de la communication, ne gisul lu ko fi jar ay plan d'action lu ci mel ni journée sans presse ak yeneen, ndaxte li am ba des moo di ne taskati xibaar dafa am ñu wàcc yoon, te nag wàcc yoon dañ lay tegaat ci yoon wi. Tax sax moom mu gis ne li njik correct mooy njàkk, ndaxte ñoom seen wareef mooy fàttali taskatu xibaar yi li ñuy xaar ci ñoom si seen wàllu liggéey. Teewul nag moom ministre bi Moussa Bocar Thiam ne ubbeeku na ngir waxtaan ak waa CAP ngir ñu weesu lii yëpp. Dañ koy déglu moom ministre de la communication, maître Moussa Bocar Thiam.
Dama doon xaar nag seen bind bu ñuy bind tey, éditorial bi ñu def, ñu wax ci que yan wareef lan moo war aussi journalistes yi. Mais gis naa ne texte bi binduñu fenn, rappelé wuñu fenn, fàttali wuñu kenn seen wareef ñoom la presse, parce que presse, nee naa yàgg naa ko wax, c'est une liberté, oui, liberté de la presse, mais liberté boo xamante ne dañ ko encadré. Journaliste doo def lu la neex, munoo wax lu la neex, munoo wax lu dul dëgg. Loolu yoon da koy tere. Loolu baaxoon na nag lu mel noonu tey jii ñu rappelé ko, ñu fàttali ko presse bi yëpp. Effectivement, ci seen liggéey dañoo war a def lépp loo xamante ne day sàmm jàmm ci réew mi, day informer sénégalais yi ci luy dëgg, lu leen di jëriñ, et non loo xamante ne dafay yee fitna. May xamal ne rek ne benn affaire bu ndaw mooy gis nañ ne Sénégal presse bi bëri na fi lool, à plus de 45 quotidiens, télévision yi bëri nañ fi lool, rajo yi bëri nañ fi lool, site internet yi mën nañ plus de 300 sites d'information. Kenn amu ci problème ku dul benn organe. Benn organe nag mënul yàqal toute une profession.
Léegi yow, en tant que ministre de la communication, ndax noppi nga pour dalal waa CAP ngir waxtaan laata ajuma ngir daal fexe daal di dellu si?
Xam nga ñun suñu ministère en tout cas waxtaan ak waa CAP loolu dafa yàgg suñu biir. Musuñu suñu bunt yi musul tëju. Chaque fois que ñoom soxla nañu waxtaan ak ñun, dañuy gisante ñun sans problème, ñu waxtaan, diisoo, waxtaan ci avenir profession bi. Donc ba tey ba sànq man moom suñ ma sollicité, effectivement dama naa leen rencontrer, ñu waxtaan. Mais baax na toujours rek lépp lu ñuy def aussi ñu xool aussi que kuréel bi ñu tudd CORED bi nga xamante ne moom mooy ci ay journalistes ñoo ko composé, ñoom ñooy seet seen biir seen liggéey nu muy doxee, ñu gën a taxaw di gën a fàttali journalistes yi, gën a fàttali organe de presse yi seen wareef ci réew mi. Dañoo war def lépp pour que réew mi am jàmm, réew mi am dal.
Mu nekkoon Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, wax ci fitna yi amoon ci réew mi ci ndoxteel weeru juin bi ñu nekk, ba sax ay bakkan rotoon ci. Ci loolu sax la ñu yàqate woon université Cheikh Anta Diop, taal fay kayit, naka noonu tam 9 bus personnel ñu daal di ko fay taal, naka noonu tam 14 auto particulier. Ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat ya fa nekk di sàkku nag ci nguur gi mu daal di leen di taxaw, wante tamit mu bañati nangu yu ni mel daal di fay am. Ñoom sax xale wax nañ tamit nguur gi mu bàyyi xel ñi nga xam te ne ñoo ci yàqule. Intersyndical liggéeykat yi kudd dañ jano ak taskati xibaar yi tey ji ci teewaayu Salimata Aw.
C'est pas facile, hein?
C'est pas facile, kay. Ici, c'est bon?
Ouais.
On y va.
Ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi bu amoon ci coow lu bari, ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykatu université bi taxawoon ngir def bilan wu li ñu yàqule ci benn fan ci weeru juin ginnaaw ñaawteef ya fa amoon. Aliou Faye, secrétaire général bu SATUS, bokk itam ci intersyndical bu COUD bi.
Li ñu gis dafa jéggi dayo. Fii ñu nekk nga xam ne fii la étudiants yi dëkk, gis ngeen ne toj nañ fi, lakk nañ fi ay bureau yu dul jeex, y compris direction bi nga xam ne kilifa bi fa la nekk. Ñu lakk oto yi nga xam ne ci la liggéeykat yi doon def seen dem ak dikk, lakk ay oto jàmbur yu toll ni 14, bus yu kaar yi 9. Loolu yëpp ñu ne lii dafa ëpp loxo.
Liggéeykat yooyu le ni xamle ni fi mu toll ni dañuy xool kañ nan la ñuy defaree waat bërëb bi, wante ñëwaat ibbi di jàng moom xel xalaateesu ko.
Gannaaw nag ba ñi nga xam ne ñoo yor njàngale mi réunion nañ ba ne ay na yëwan, li ñu gis mënatuñu ci def cours yoo xam ne étudiants yi dañuy ñëw ci amphithéâtre yi, dañuy toog fi ñu toog di leen jàngal, ku nekk fa nga nekk à distance. Ñu ne nag comme noonu la ñu décidé, ñun aussi kon soxlaatul ñuy wax waxu ubbi campus.
Ba tey liggéeykat yi di ñu xamal ni nguur gi itam na jël ay responsabilités am ci lu jëm ci dugg policiers yi ci biir université bi, lu kaaraange maye rek nañ ko def.
Gis nga doomu aadama bakkan dafa foor. Bu ñu demee bay naan dina dee am du dee, police waruñ wala état warul toog di naan ay franchise ou non pas franchise. Dañ ñoo war a sécuriser ni ñuy sécuriser lii yëpp. Donc police, à chaque fois que mu ko soxla wala mu mën a ñëw, dafa war a ñëw.
Ñoom ñooñee nekk foofee ci kudd bokk ci intersyndical bi, yokk ci ni autorité yi tamit nañu xalaata ndàmp ñi nga xamante ni ñoom ñoo lorule si yàquteef yi, rawatina na ñi nga xamante ni seen alalu bopp la ñu fekk tasaare ko.
Salimata Aw, ci manifestation yi mujj ci réew mi, ay gune tu tànk yu bëri daal nañ leen teg loxo, waral sax ba comité départemental gi saytu xale yi ca diwaanu Sédhiou di koy mettitlu. Ñoom ñuy sàkk ci waajur yi ngeen gën a bàyyi xel xale yi, di leen di téye bu yu ni mel amee. Dañ ci koy déglu moom chef service départemental bu Sédhiou, Ibrahima Sané, ci micro Bakary Konté.
Ren ñu ngi Sénégal en 2023, ñiy dund situation sociopolitique boo xam ne tey képp ku nga xam ne day liggéey ci wàllu protection des enfants daf si war a taxaw. Parce que lu ñu gis mooy lan? Xale yi ñooy gën a sànku si manifestation yi am. Ñaata xale ñoo dee? Ñaata xale la ñu gaañ? Ñaata xale la ñu tëj si kii, yóbbu leen ci tribunaux yi? Dañoo bëri. Mu waral tey ñun ñëpp ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu protection des enfants dañu war a taxaw. Ñi wax parents yi nañu jël seen responsabilité, nañu waxtaan ak seen doom yi, nañu xamal xale yi ni place xale yi nekkul ci mbedd bi, place xale yi nekkul ci manifestation yi, place xale yi si kër yi la, place xale yi si école yi la, pour ñi mun leen jàngal xam-xam, ñi mun a préparer seen ëllëg. Donc loolu mu nekk appel bu am solo boo xam ne bugg nañ ko jox waajur yi. Waajur bu nekk mu bay xel bu baax a baax ci éducation doomam yi, si lu ñuy def, surtout si wàll su dem si nouvelle technologie de l'information. Bëri na ay ne waxoon naa ko sànq ni ñaan bu nangu la, parce que amoon na ay at yoo xam ne ñëpp loolu lañ doon plaider, internet pour tous. Tey ñaan bi nangu na, waaye indaale na ay musiba, parce que dégâts collatéraux yi dañoo bëri trop. Donc loolu moo waral waajur bu nekk dafa war a taxaw tamit mu encadrer ay doomam. Famille yaa ngi tas ngir internet.
Famille yaa ngi tas ngir internet bi, waajur bu nekk dafa war a taxaw encadré ay doomam, di kàddu Ibrahima Sané, jiite service départemental protection des droits de l'enfant bu Sédhiou. Wax ci fitna gi ci réew mi, ñi di waa Ànd Sàmm Jikko Yi jukk di ci dox tànku jàmm. Ñoom nag tàmbali nañu gisee xalif yi ci réew mi, su ko defee ñu wax ak way politique yi laata nag làmbaay di ñaaw, ndaxte li mënta wéy. Dañ ci déglu njiitu Ànd Sàmm Jikko Yi, Ababacar Mboup, danoon tey ganuk RFM Matin.
Ñëpp xam nañ ni ay keno lañ ci réew mi, mbooloo moo nekk seen ginnaaw. Ba tax na kon bu fekkee fitna jóg na jëm ci askan woowu, dafa mel ni ci seen kaw la jëm. Kon loolu ñoom am nañu cër boo xam ne si da am nañ ko ca en tant que kilifa yi askan wi. Loolu moo waral ñu dem waxtaan ca ñoom, xamal leen li nga xam ne moom mooy li xam, ñaan leen yi tamit ci ñu dugal ci seen loxo, gën cee dugal sax seen loxo laay wax, ngir dakkal lii. Ndax lii bu ñu ko seetaanee mën na dem ba ëpp ñu doole. Te it doon na doon gàccee trop ci coow lii am, ñu dem a dem ba ay nit jóge bitim réew ñoo diñu jubale, te ñu am fii ay kilifa yu toll noonu. Kon loolu seen responsabilité moo gën a engagé wu ci fexe ba seen njaboot bañ a rayante, bañ a gaañante, waaye kenn di bañ a jóge bitim réew aussi ñëw di ñu jubale. Su ko defee tamit noonu la ñu xalaatee wër ñi nga xam ne ñoo ngi ci langu politique yëpp. Opposition bi moom commencé nañ ko ba pare, gisee nañu ak ñenn ci ñoom. Su ko defee war a dem ci majorité présidentielle bi waxtaan ak ñoom aussi, parce que nag lu waay di naal ak di ko bëgg dafay fekk booba nga am jàmm ba pare. Alors li ñu jàppit te jàpp ko mooy mbir mi am, kenn ku ci nekk war nañu wax ak moom, kenn ku ci nekk am loo bàyyi bu fekkente ni réew mi ñor na la. Te man li may wax mooy nañu jàpp ni réew mi état de droit la, même su fekkente ni gis na ni justice bi géométrie variable la it, waaye terewul nanu jàppandi li fi nekk. Ndax bu dul loolu, soo ko dàqee ci ban cadre lay nekk? Il faudrait que kon ñi yor yoon doxal yoon te tëdd njaaxaanaay, il faut que ñuy incarner institution yi tamit tëdd njaaxaanaay. Ñi nga xam ne ñoom lañ teg Sénégalais yi jox leen seen kàddu ñuy doxal yi tamit, ñoom it ñu respecter institution yi, opposition bi aussi respecter yoon, respecter institution yi. Loolu yaakaar naa ne suñ ko defee rek jàmm dana nooy, kenn bañ a génn cadre yoon. Mais suñ ko xisee génn rek, mais bonjour les dégâts.
Nekkoon Ababacar Mboup, jiite kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi, doonoon ganu ko Babacar Fall ak Georges Déthié Diop tey jii ci RFM Matin. Une heure tegal 17 minute ca Kër Seydou ak ca Mbambara nekk ca.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dem ba diwaanu Thiès, wax ci nit ñoo xam te ni dañu doon cotiser ci SNHLM ngir ami kër, waaye nag lañ mujjee mooy truandé guñ leen a truandé, ndaxte nee nañu njàkk nañ lu ëpp 150 millions, di 150 millions koppar yoo xam dañ ko joxe woon. Ca mujjantal ga gisuñu xaalis, gis ñu terrain, tax sax ñu sàkku ci waa SNHLM ñu daal di lijjanti mbir moomu, delloo leen seen alal. Cheikh Anta Diop.
Kuréel gi duppee seen bopp ay victime SNHLM doon amal jàkkaarloog taskatu xibaar yi fii ci diwaanu Thiès, doon ñaawlu nag waa SNHLM lii ñu leen teg, ndaxte ay at ñu nekk ay membre doon cotiser ngir ñu utal leen ay parcelles, waaye loolee de dafa nax saay.
Gora Ngom moom moo yor lépp loo xam ne jokkalante la ci seen kuréel gii di victime de la SNHLM.
Ñu amoon lu ñu metti lool ci SNHLM bu Thiès, parce que jàpp naa ni képp ku bëgg lu wóor ba dem HLM pour bëgg kër, ñoom jàpp naa ni loolu war nañ koo fonk. Mais ñu dem fa, ñu fayloo ñu parcelle, defal ñu ay cotisation, ñu cotiser ba pare, ñu xamal ni xaalis bi ngeen cotiser yëpp sàcc nañ ko. Ñu ni ñu léegi da ngeen di cotiser waat deuxième fois, ñu cotiser waat ba mat, ñu ni ñu foog ñu xaar ba keroog ñuy am parcelle yu ñu jox. Xam nga ni loolu du dëgg du yoon.
Moom mii di Gora Ngom nee na li leen metti de, am na si ñoo xamante ne dem nañu sax bay cotiser ñaari yoon, waaye mosuñoo jot benn parcelle.
Golo di bay baabu di dudee dafa war a jeex Sénégal. Directeur général bi fi nekk di Mamadou Diagne Sy Mbengue, dem nañ ci moom, ñu toog, waa HLM toog, mu xameel ni ñu képp koo xamante ni am nga dossier HLM dinaa ko lijjanti. Am na ñoo xam ne ñu ngi fay seen CA, yore seen i preuve, yaakaar naa gis ngeen ko, luy niroog parcelle jotuñu ko. Am na ci ñoo xamante ni ay këyit lañ leen jox, jox leen ci toolu jàmbur. Loolu dëgg du yoon. 38 ñoo jotagul seen terrain. Am na ci ñoo xam te ne ay këyit lañ leen jox. Man dama jàpp ni président Macky Sall yëgul lii.
Ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina ci président Macky Sall, mu gestu leen ndaxte sonn nañu. Ila ñu jox leen 100 parcelle ak ñaar yi nga xamante ne moom la leen waa SNHLM ameel la. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax lu saxal wàllum wér-gu-yaram. Tey 19 ci weeru juin di bés bi nu jagleel ci àdduna bi xeex jàngoro yi drépanocytose. Drépanocytose di jàngoro yi deret boo xamante ne globule rouge moo dul lu bëri ci yaram yi. Sénégal nag ñu bëri amee nañ ko, ñooñu nag di naqarum jafe-jafe yoo xamante ne ñi ngi koy dund ci wàllum paj mi, wante tamit ñàkk taxawu jógee ci nguur gi. Tax sax ñoom waa ñi amee feebaru drépano bëgg nag nguur gi gën leen a bàyyi xel. Dañ ci déglu Maguette Ndiaye, jiite association nit ñi amee feebaru drépanocytose, ci jokkoom ak Oumou Kalsoum Ly.
Feebar bi dafa diis, dafa feebar bi nekk na feebar boo xam ne lu ko gën a métti amul. Dafa cher ba ñu juddoo ba léegi, li ñuy fay moom la xale yi di fay. Amagul benn benn foo xam ne mun nañ faa tënku wala jàppandu fa pour que malade bi bu duggee hôpital xam ni ah lii kat jagleel nañ ko pour fajam, ticket consultation mu wàññeeku wala garabam wala hospitalisation. Te loolu muy ay jafe-jafe yoo xam dañ koy dund chaque jour. Man xam nga lu ma bëgg déjà, bàyyi di fooye nit ñi. Xam nga legatu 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 neen naxuluy béy. C'est-à-dire il faut qu'on arrête bu journée ñëwee ñu ñuy dikk yoo xam ne après man mi di responsable man la ñuy bàyyi ak nit ñi, ndax dañ naan ba muy wax yaa ngi taxaw te lenn amu ci. Gis nga nit dañuy waaj waslu àq tey waxante dëgg, surtout ay nit bu ñu feebaree yaakaar la. Loo ciy wax rek boo ko mënul def bu ko wax. Foofu la ñu tollatul. Faut qu'on arrête ce que ñu jël en charge la drépano, parce que nit ñaa ngi dee ndax dañuy feebar du ñu mën a faji, ndax cher na cheraay boo xam ne kenn mënu la ko wax. May dund la ndax kenn gënumaa feebar. Mais mu jël en compte la drépanocytose, na ko jël en compte. Pourquoi mënuñoo définir programme? Pourquoi mënuñoo def ay programme de réduction pour que maladie di ko dund? Luy problème bi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañuy ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Laat Jogo.
Mali lañ koy tàmbalee, kilifa yi di sàkku ñii di waa MINUSMA, mission Nations Unies, ñu daal di fay jógee, di dogal boo xam te ne waa Burkina Faso ñu ngi koy rafetlu.
Burkina ne itam dogal googe méngoo nag gis-gisu kilifa yi Mali ci ni ñuy xeexee lépp lu jëm ci wàllum jihadisme, te jihadisme boobee laal ñaari dëkk ya. Umu Kalsum Li.
Gouvernement bu Burkina Faso ma ngay xam ne jël na bépp dogal ngir rek fexe ba ñii di waa mission multidimensionnelle intégrée Nations Unies yi di waa MINUSMA ñu jóge ca réew ma. Mu tekki di rafetlu dogal bi nga xamante ni moom la njiitu malien yi jël. Loole mu xamle ko ci ab communiqué. Jean Emmanuel Ouedraogo di rafetlu choix bi nga xamante ni moom la Mali jël, nekk na yoon boo xamante ni day xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme ak lépp loo xamante ni day dellu si jàmm ak salaam ci Sahel. Ma ngay encouragé rek gouvernement Mali bi ci taxaw gi ñu taxaw seen réew, xam le ni ñoom rek ñoo mën a yor seen réewum bopp, ñoom rek ñoo mën a taxaw seeni intérêt réew. Mu dolli ci di woo communauté internationale bi ngir rek ñu tënku ci dogal bi nga xamante ni moom la malien yi jël. Ajuma ji nag, chef bu diplomatie malienne di Abdoulaye Diop, kanamu Conseil de sécurité de l'ONU, dafa laajoon rek ñi nga xamante ni ñoo di waa MINUSMA ñu jóge ci réew ma, ndax rek dañoo lajj ci seen mission. Comme ñi nga xamante ni ñoo di maliens yi, Burkina Faso jamono yi nag ña ko yor bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo di putschistes yi. Tey tamit bëri na ay jàmmaarloo ñu fa nemmeeku ci diggante jihadistes yi ay at a ngi nii. Burkina Faso nag dafa laajoon secrétaire général bu Nations Unies mu jël bépp matukaay ngir rek jële fa ñi nga xamante ni ñoo di troupe burkinabé yi nga xamante ni ñoo engagé wu ngir indi jàmm ca Mali.
Ca cadre MINUSMA.
Ca Mali, woote nañ démb ci constitution wa nga xamante ne moom lañ fa bëgg a teral, te kilifay transition bi proposé ko askan wa. Résultat yi nag ñu ngi leen di xaarandi fan yi ñu dëgmal. Ba jamono ji kilifa yi Mali waxaguñ dara lu jëm ci wàllu taux de participation bi, waaye mission d'observation électorale bi ne 100 boo jël 27 ñoo ca wote.
Dem ba Soudan, tey di ñaareelu bésu weeru ngànnaay yi, conférence internationale, conférence humanitaire sax di am fële ca Genève, ca réew Suisse.
Conférence internationale ñu ko waxee ngir jàppaleeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru la ci xeex wa fa nekk. Ñekk pare nag ñoo di waa Arabie Saoudite, te li ko tax a jóg moo di wutum koppar. Loole nag jamono ji nga xamante ne agence wu mbootaayu xeet yi di ne ba jamono ji jotaguñ ci juróom yoo jël, jotaguñ sax benn ci loola ca financement yi nga xamante ne soxla nañ ko. Gannaaw Arabie Saoudite, Qatar, Égypte, Allemagne, agence humanitaire bu mbootaayu xeet yi, Union européenne, Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés, ñoom ñu ngi bokk ca boobee conférence. Démb ba léegi nag xeexoo bi, bombardement yeeg lu ni mel dakk na foofu ca Soudan, ca biir capitale ba. Trêve ba nag trêve ñetti fan la fas yéene jeex alarba gi ñu dëgmal bu 6 heures jotee foofu ca Soudan.
Wax ci doxu tànku jàmm yi réew Afrique yi de ay kilifa de Afrique doon dox diggante Russie ak Ukraine. Waa Russie nee neen noppi nañu te nag ñi ngi bàyyi xel mission bi.
Porte parole bu Kremlin moo ko xamle tey ci suba bi mu janoog taskatu xibaar yi ne waxtaan woowee nga xamante ne seq nañ ko ak délégation bi dana wéy, ndax yenn ci ay suggestions yi mën nañ ko jàpp ni mën nañ ko doxal. Dimitri Peskov waxul nag yooyu proposition yana moom nag mu yokk ci ne yenn itam ya nga xamante ne bokk na ci waxtaan wa danañ leen wéyal ni ko président Poutine waxee. Liggéey ba nag dana wéy te danañ ko wéyal itam ca sommet bi nga xamante ne moo fas yéene dox diggante Russie ak Afrique te fas yéene am fii ak ab weer ca Saint-Pétersbourg.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak ay match yi doy waar, match yoo xam ne 27-0, 17-0, lu yéeme. Mi ngi xewee ca Njaareem, ñuy yëngu ci wàllum football ne mbir moomu jar naa xool.
Gars yi ne dafa am ay xeetu njuuj njaaj yu nu ca lal ngir mën a daal jàll ci jongante yeneen. Loolu nag ba ñu ko defee démb ci ligue régionale bu Diourbel boobule, waa ligue ba nee nañu tijji nañu l'enquête ngir xanaa gën a leeral ak gën a am ay xabaar ci lu mel, ndax mbir la mu jaaduwut. Babacar Diouf.
But yi bari lool ba jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy bëgg sport ci diwaan bi. AS Wogin mel ni ku doon taw ay but ci camp wu étudiant université Alioune Diop bu Bambey. 22 but la leen dugal. Ca beneen wàll wa, AS Ndaayaan dugal 17 but ci camp wu Medinatul. Mu mel ni ñoom de dañ doon taw ay but ci camp yi, wante li ci gën a doy waar moo di dan but yooyu yëpp ci benn mi-temps rek la ñu dugg. Lu xew loolu yi la ligue régionale bu football ba nga xam ba tax mu ubbi ci l'enquête boo xam ne nii fi mu ne mu ngi déglu ñëpp ñi nga xam ne taqe nañ ci match yooyu. Ñeenti équipe yëpp, ku ci nekk say dirigeant ñu ngi leen di woo di leen déglu, te nag déglu woobu bu ñu paree dinañ jël dogal bi nga xam ne moom moo ca war. La ñu Ili Birahim Fall xamal, moom moo di vice président ligue régionale bu football. Secret de l'instruction boobu sax moo tax dirigeant yi nga xam ne ñoo nekk ci équipe yi ñu incriminé bugguñoo yey yàbbi ci mbir mi. Wante ca AS Wogin, kii di manager général bi AS Malick Diop nee na ñoom day jënduñu kenn, calcul nu fenn. Li ñu def rek mooy gis nañu but yu ubbeeku, ñuy dugal but yi nga xam ne mënoon nañ koo dugal. Ndax noonu la demee? Lu ci mënti xew, enquête bi nga xam ne ligue régionale bu football ubbi na ko ci mbir mi dina tax peut-être ñu xam dëgg-dëgg lan moo xew diggante ñeenti équipe yooyu di AS Wogin, UADB, Ndaayaan ak Medinatul, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon football dernière journée bu championnat ligue régionale bu football bu Njaareem. Bombay, RFM, Babacar Diouf.
Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xabaar bi di Mbaye Jacques Diop, loola njombe gënu ko rëy te mën naa am yeneen jeexital yu gën a doy waar sax si footballu Sénégal. Mën naa dem ba nu bind turu Sénégal ci fa ñuy bind réew yi gën a njublan ci wàllu football, te loola dafay yàq lépp lu jëm si koom-koom si footballu réew mi. Mbaye Jacques Diop jot na si waxtaan ak Anna Rocha.
17-0, 27-0, amul écart entre même suñu équipe nationale ak benn équipe bu nawetaan wala benn équipe bu nationale. Mënul am écart boobu suñu équipe nationale bi nga xam ne champion d'Afrique la. Ba tax na soo gisee ñaari match yoo xam mu am, surtout dans un championnat amateur, mun na nekk match arrangement comme mun na nekk aussi match de jeu clandestin, parce que tey soo xoolee jeu clandestin yi dañu nekk partout dans le monde.
Dafa am ñoo xam ne ay organisation criminelle yoo xam ne genre sorte de mafia yoo xam ne wala ay société capitaux yoo xam ne ñoom ñooy permettre mafia yooyu ñu jël en tout cas le pied sur le marché du jeu légal, mais aussi sur l'enjeu sportif. Ba tax na soo xoolee tey carte gi dafa bari ci sport bi. Ba tax na tey législature bi nga xam ne moom mooy état, moom moo ngëmp lépp li nga xam ne moom mooy xam moom mooy màcc ci yoon, moo war a au moins jël ay matuwaayam ba faciliter en tout cas contrôle boobu pour bañ suñu football, en tout cas suñu sport, ñu koy xoolee beneen bët. Ñun normalement tey le procureur de la République waroon na autosaisir wu ci dossier bi, jox ko police, parce que au niveau de la DIC am na brigade des affaires financières, brigade des affaires générales, ñu jox leen ko ñu xool, parce que sinon Europe am na benn kuréel bu ñuy wax Europol, mooy Office européen de police. Sinon bu fekkee ni moom autosaisir na wala am na en tout cas information ci score yi, bu boobaa suñu football dafay tey xel ci moom, parce que dañ koy considérer comme un réseau criminel, wala soit bu boobaa dañuy émettre ay doute ci intégrité ak moralu football bi, te loolu baaxul suñu football, parce que soo xoolee suñu football ñun, macha Allah, dirigeants yi vraiment yóbbu nañ ko ci benn niveau boo xam ni jamais égalé.
Nekkoon Mbaye Jacques Diop di taskatu xibaar. Kon malal mbir moomu kon nekk mbir mu doy waar. Après daañu xool fu muy mujjee. Wax ci leneen di beach soccer, footballu tefes ni gaynde yi di waajal Jeux africains yi.
Waaw, ñoom nag ñu ngi si lëlu boobu ba léegi sax ak seen entraîneur bi ngir daal di waajal. Am na nag ay coppite yu bees yu mu indi ci équipe bi ngir dem ci jongante yooya. Soda Thiam.
Ñu nekk ci wàccaay 2 weer a ngi nii, équipe nationale bu beach soccer nag di wëyal tàggatoom ngir jongante yi di ñëw. Ka leen di tàggat di dellu si waat ci wàccaay googule, Mamadou Diallo.
Dañ doon entraîné di ñibbi, mais le 5 passé laa dugal xale yi regroupement fermé pour 2 semaines pour mën a préparer les Jeux olympiques de la plage.
Laata nag Coupe du monde beach soccer bi, Sénégal dina daal di profité ci ay tournois yu mu war a amal, bi ci jiitu di Jeux africains de la plage, mu di ay jongante yoo xamante ne nag yu am solo la bu ñu sukkandikoo ci ka leen di tàggat ba tey.
Parce que boo xoolee ne Sénégal bi muy dem année bi passé Coupe du monde demi-finale, parce que dañu qualifié woon ci Jeux mondiaux bi boobu noonu daf ñu permettre mu équipe bi gën a màgg. Kon je pense que bu ñu demee qualifié ba dem Jeux mondiaux yooyu, day nekk préparation boo xam ne bénéfice lay doonaat encore pour ñun équipe bu Sénégal bi. Avant ñuy dem même Jeux mondiaux yooyu, incha Allah, ci diggante bi am na beneen tournoi bu ñu war a dem à partir de mois prochain, le 19, fi ñu naan Russie, parce que dañ fa jël les quatre premiers, lu mel ni Russie, lu mel ni Iran, lu mel ni Sénégal. Même Brésil dafa waroon ñëw, mais après la dernière minute Brésil dafa war a def qualification les Jeux mondiaux, moo tax mënul ñëw. Émirat moom moo koy mooy représenté foofu.
Lu ñeel Jeux africains de la plage yi, sélectionneur bi dina sukkandiku ci ay joueurs yoo xamante ni ñoo demoon ci CAN bu mujj bi, naka noonu ñeenti yoo xamante ni woo na leen ñu yees.
Même 15 yi laa convoqué waat, à part Babacar Fall moo si génn ak Mandione, te ñoom dañu am benn blessure moo tax. Après nag yokkaat naa fi yeneen ñeenti joueurs. Am na ñaari joueurs yu nekk Galaxy, muy Ansou ak Valva. Aussi am na aussi tamit Tënge Koyte bi nga xam ne moom moo joué ak Pape Thiaw. Yaa Babacar Seck de Wakam ñëw na pour renforcer.
Délégation sénégalaise bi nag dina jóge ci Ndakaaru niki alxames gi ñu jëm ngir wutali Tunisie. Gayndeek footballu tefes gi nag ñoom ñi ngi nekk ci groupe 1 bi, bokk kook Tanzanie, Madagascar ak Kenya.
Tubarkalla, kon foofu la xabaar yi buure as Ndiogu.
Diagne, ñu yendoog jàmm.
Tubarkalla, ñu yendoog jàmm.
Jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci reportage yi njagleel tabaski ji, tey ñuy dem ba diwaanu Njaareem. Foofu nag lii di xont bi cher na lool, waral sax ba nit ñi yaakaar ne mën naa indi njeexital ci njëgu xar mi mu seer tax sax ñi nga xam te ne ñooy borom xar yi di sàkku ci nguur gi mu taxawu leen, wante tam ci wàllum ndox, naka noonu tam wàllum courant. Alimatu Sarr.
Ay bés rek des ñu war a amal tabaski, fooraay bu Njaareem am na nag ay xar yu jógee ca Mali ak yeneeni bërëb, bu ñu sukkandikoo ci yile éleveur.
Xar am na fi mu ne, parce que ñu ne li fi néew li fi ne kenn jënd ko. Xar yaa ngi dugg, parce que xar yaa ngay gisee ne Mali lañ jóge, ñu ngi ne.
Ñu ngi rafet njort nag bu baax a baax, ndax xar yooyu ci sa ginnaaw lii la président doon wax léegi, Mali lañ jóge, frontière yi ubbi nañ ko.
Donte sax ñiy jënd bëreeguñu, éleveurs yi di dalal xel yi ci teewaayu xar yi le te ku nekk mën na cee am.
Am na xaru 40, am na xaru 50, am na xaru 60, am na xaru 80. Mais boo ñëwee nag ki jaay, ki yafal xaram ba mu war a jar 300 000, nga yor 100 000 ba koy waxaale, xam nga da ngay tooñ borom rek, mais du ngeen juboo.
Kenn ku nekk daal Loo yor li nga méngool, coono doo am.
Waaye nag ñuy xamle ne mën naa cher saa su ne.
Ku la mën a wax ne xar dana yomb nag, dalay nax. Xar yi rafet nañu, waaye yombuñu.
Xar bu baax tey, bu baax di nga yor 150 di wut loo ci teg, waaye xaru 100 000 sax mbote bu ndaw lay doon.
Mile mbir nag li ko wundu di dëkk bu metti bi, rawatina aliment de bétail bi ni mu chéré.
Ndax dund bu yombul, xar du mën a yomb.
Boo seetee tey saaku ngooñ tey ñu ngi ko jënd tey 6000 mille, nga jënd ay kooraay ripaas mu ngi taxaw ay 13 000, 14 000. Loolu lépp boo ko tegee ci ay xar ay 20 fan, xar yi day gën a seer.
Nit nañu xam ne seeraay bi du ci xar yi, jamono bi moo dox ba foofu. Li saaku ceeb doon jar jaratu ko, liitaru diw li mu doon jar jaru ko.
Ci foraay bi nag jafe-jafe yi bari na fi, wàllum làmp, kaaraange ak ñàkkum ndox yile éleveur di ko fësal ngir ñu andi ci saafara.
Ndox amul, surtout dara lu Njaareem nga xam ni ndox bariwu fi, lamp yi abagul.
Mais jafe-jafe ay lamp am nañu ko. Période bi ñu tollu ren dañu war a teel a am sécurité, parce que ñu bëri ngi tiita indi seeni xar. Événement yi amoon ci gannaaw rek la.
Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woote njiit réew mi ñuy séntu ci réew mi, njiit réew mi Macky Sall du ca bokk. Journal Source A moo joxe xibaar bi. Ubbil yéenekaay bi ci xibaar yu mu nangoo ci ñu xam li ñuy wax, ñoo ko wax ne ngir bañ xat damm ci jàmmi réew mi, fexe ba waggar ci paix sociale bi moo waral président Macky Sall jël na dogalu teg ci suuf waxi troisième candidature. Ki ñu jàpp ne mooy dem, yéenekaay bi nee nañu mooy président bu Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo. Li ci ñu rekk mooy moom Abdoulaye Daouda Diallo, ñu bari ñi mu bokkal parti neexoowul ak ñoom. Ñi ngi waxit premier ministre Amadou Ba ne candidat ci ñi war a wuutu Macky Sall, ndax moom yéenekaay bi nee nañu wax nañu leen ne ñu bari ci ministre yi ci gouvernement bi, moom Amadou Ba moom la ñu jox bopp. Keneen ku ñuy dégg aw turam ci ñu war a wuutu président Macky Sall, Source A ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye. Moom it doole mooy cër bi mu am ci Touba ak ay liaison ci diaspora bi. Ñi jox xibaar bi waa Source A dolli nañu ko ci ne Mamadou Moustapha Ba, ministre finance, aw turam it ñoo ngi ko ciy dégg. Te ku gis ni Macky Sall doxalee keroog ba ñuy fal président Assemblée nationale, joxañ Aminata Touré ba ñëpp ne moom la, mu jekk-jekk njuuy ñëpp, indi Amadou Mame Diop teg, tax na bu ñu xëyee xëy dégg na président Macky Sall tànn na Mamadou Moustapha Ba ngir mu wutu ko, bu mu bett kenn. Keneen ku wax ci troisième candidature bu Macky Sall bi lu jar a bàyyi xel mooy Robert Bourgi. La Tribune mi ngi ñuy wax ne moom avocat franco-sénégalais bi di Robert Bourgi, démb ci rajo Futurs Médias ci émission bii di Grand Jury validé na fa troisième candidature bu Macky Sall bi. Robert Bourgi nee na bu ñu sukkandikoo ci référendum bu mujj bi ñu tëggaate constitution bu réewum Sénégal, président Macky Sall, constitution bu Sénégal may na ko sañ-sañu mu sampaat ndëndëm ngir bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Waa këram yi moom Macky Sall, kenn ci ñoom di Mamadou Kassé, njiital SICAP SA, doon it président conseil départemental bu Tambacounda, mi ngi wax ci journal La Tribune li mu xalaat ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Nee na Tambacounda président Macky Sall la ñuy déglu, fu mu joxañ rek fa la ñuy xool. Ñu xooli xët mu njëkk L'Observateur mi xëy ci parti politique yi ci réew mi, te ñu bari ci ñoom tegeetuñu ci yoon. Am nay expert di kàngam yu ko xamal moom L'Observateur ne bu ñu doon jëfandikoo li yoon santaane ci dox ak doxalinu parti politique yi, kon parti yu bari tas nañu leen ndax wàccootuñu ak li loi bi wax. Ñu wax ci dialogue national bi ñuy def ci réew mi. Le Quotidien nee nañu cas yi ñu fay waxtaane, am na benn cas boo xam ne moom réglé nañu ko, muy cas bu parrainage bi. Ñi séq dialogue bi ci commission politique bi déggoo nañu ba fixé taux bi ci 0,8%. Manifestation yi amoon ci réew mi ak fitna ji mu jur ak bakkan ya ca des, Sud Quotidien nee nañu Aminata Touré lépp ci ndoddal Macky Sall la ko teg. Moom Aminata Touré mi ngi wax it ne ku naan Cour pénal international amul compétence yi wax ci li xewoon ci Sénégal, yaa ngi wax lu la neex. Wax yi si siir Cour pénal international ci li xewoon ci réew mi, Walf Quotidien nee nañu am na ñu mu yóbbu seenu fit. Ginnaaw ay jàmm jàngalekat yi ñu daggoon seeni salaire ndax grève yi ñu doon grève, Le Mandat nee nañu loolee jeex na. Ministre éducation nationale di docteur Cheikh Omar Anne xamle na ne enseignants yi ñu daggoon seeni salaire ndax dem grève gu ñu demoon grève te teguñu ko ci yoon, loolee danañu ko suspendre. Li tax ministre bi jël dogal bu ni mel, journal bi nee nañu ñaar la. Bi ci njëkk moo di fexe ba ak dal am ci espace scolaire bi, ñaareel bi di fexe ba ak réeroo bañ a amate ci diggante enseignants yi ak état bi. Direct News nañu moo taxit waa SAEMS CUSEMS ñoom it jël nañu dogalub suspendre, teg ci suuf seen mot d'ordre de grève bi. Dogal la bu ñu jël démb ginnaaw ndajeem waxtaan wi doxoon seen diggante ak ministère éducation nationale. Source A xëy xibaar bi ci xët mu njëkk, boole cekkit kàdduy ministre éducation nationale mu fay joxe détails yi waral déggoo gi am seen digg ak syndicat yi jàngalekat yi, mu di waa CUSEMS ak waa SAEMS. Nee na it élèves yi ñu jàppoon ci manifestation yi dox na ci wax ci ba ñu libéré leen ndax ay mineur lañu. Ñi nga xam ne ay mag lañu nag te liñ leen jàppee bokkul dara ak mbiri école, mu ne ñooñu mënul ci ñoom dara. Enseignant gréviste yi ñu doon dagg seenub salaire te ñu jël dogalub suspendre ko, nee na li ñu bëgg moo di jàmm ci njàng mi ak ci njàngale mi, moo tax état bi teggi tànkam. Ñu tegaat suñuy gët ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa waxtaan di interview exclusive bi mu xëy def ak Mamadou Mamour Diallo mi jiite ONAS, Office national de l'assainissement. Mamadou Mamour Diallo nee na waa L'Observateur ONAS jël na matuwaay yi war ngir fexe ba bu ay inondation amee ci réew mi ci nawetu ren bii du jur ay loraange ci askan wi. Mu ne suñuy moyen ak fi ñu toll mëne su Xalaat ab nawet ci réew mi te du am ay inondation. Indi na it ay leeral ak i xibaar ci 173 station pompage d'assainissement eau usée, mu di ndox yu yàqu ak eau pluviale, di ndoxum taw yu ñuy def ci réew mi. Milliards yu bari yi président de la République dugal ci assainissement bu Touba ci diggante 2012 ak 2023, directeur général bu ONAS mi ngi koy leeral ci L'Observateur, ba di fa leeral travaux yi ñuy def ca zone de captage fii ci Ndakaaru ngir waajal nawet bi. Mbir meneen mu ñuy waajal ci réew mi di tabaski gi, anki dina kay moom la xëy jur jàng ji. Journal bi nee nañu mooy xarum tabaski mënee su ko gis ci réew mi, yi ñuy gisit mënee su ko laal ndax seer. Fu ci mel ne ca daral ba ci boori stade Léopold Sédar Senghor, yéenekaay bi nee nañu foofe ba léegi xar bareegu fa, melagul na mu daan mel. Lu ne melit moom la ñu gis ca marché xar ba ca Sandiara. Ci Vox Populi, premier ministre Amadou Ba doon nit ministre élevage mi ngi fi dalal xel yi di wax na jarul kenn di jaaxle ci xarum tabaski, xar yi ñoo ngi fi. L'Observateur mi wax moom it ci tabaski gi, mi ngi ñuy xibaar ne ren ñaari tabaski ñoo nar a am ci réew mi, ne am na ñoo xam ne àllarba 28 juin la ñuy tabaski, am ñoo xam ne alxames 29 juin ca la ñuy tabaski.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum xar yi, njëkk li gannaaw bi nga xamante ne 10 fan rek moo des ci tabaski ji. Ngir waxtaan di man daañu ci ànd ak Ousmane Mbaye, nekk secrétaire général ministère élevage de la production et des productions animales. Jeune, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Ismaïla Sow, moom mu jiite conseil maison des éleveurs du Sénégal. Ismaïla, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax.
Jërëjëf. Damay tàmbaleeg Ousmane. Fi mu toll nii nit ñi jaaxle nañu, ñu bëri liñ gis moo di ne xar amul, wala boog bu amee tamit seer na lool. Ci ngeen ci tontu ci loolu, ndax xar doy na ak tamit wàllum njëg li?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Xar amul moom mënuñu ko wax, ndax ci ministère de l'élevage dañu am ay jumtukaay yoo xam ni moo ñu permettre tabaski bu desee 45 jours ñuy natt xar yi fi dugg ak xar yi nga xam ni ñooy nekk ci réew mi di jaar ci circuit de commercialisation yi. Mu nekk 209 marchés yoo xam ne ni que ou ay point de vente dañ koy jumtukaay yi dañ nekk foofu ñu koy évaluer. Ñi ngi pare benn tournée boo xam ne nii ci ndigalu monsieur le premier ministre Amadou Ba, ministre de l'élevage, yónni woon nañu ci biir réew mi, ñu xoolal ko situation bi aussi fi mu toll. Ñu dem Missirah Wadène, mu nekk benn marché boo xam ne nii que pratiquement autour de 200 000 sujets dafay génn di en termes de contribution ci tabaski bi. Ñu dem aussi Kidira, nga xam ne c'est le principal point d'entrée, xam ne ay autour de 150 000 sujets dafay dugg chaque année. Dem aussi Médina Ndiathbé. Ci différents points de vente yëpp, ñëw aussi terminé ko marché de Dara. Marché de Dara marché la boo xam ne nii aussi en termes de contribution c'est autour de 80 000 sujets, mais am particularité wu daanaka offre locale moo fa nekk, ay xaru réew mi ñoo fay jóge. Bi ñu natee loolu yëpp, li ñu gis mooy bi tabaski desee 12 fan, à J moins 12, li ñu am ci xar yi réew mi moo ëpp li fi nekkoon daaw de l'ordre de 6 000 sujets. Suñu xoolee jumtukaayu importation également, am nañ un surplus de 14 000 sujets. Donc mënuñu wax
Problème bi mooy Ndakaaru ba léegi nit ñi gisaguñu xar ni mu daan ñëwee. Situation bi moo ko waral, mais ba ñu bëri sax commencé am di tiitaange ci wàllum Dakar ak xar yi nga xam te ne ñëwagul, yeggseegul Dakar, te fi mu toll nii daanaka tabaski jib si na, ñëw na.
Waaw, foofu nag laay dalal xel yi. Comme ni nga ko waxee, Dakar, il est vrai que suñu jumtuwaay yooyu, nattuwaay yooyu ñu am, li mu ñu wan mooy Dakar dañ fa am un déficit de pratiquement 35 000 sujets à J moins 12. Waaye déficit boobu li ko waral mën na nekk ñaar u ñett. Benn bi mooy jafe-jafe yi amoon ci réew mi il y a de cela une dizaine de jours. Deuxième bi mooy point de vente yi nga xam ne ni fa nekkoon ay point de vente yu am solo te chantier yi nekk Dakar tax point de vente yooyu disparaître. Troisième élément mooy contexte bi nga xam ne nii mooy que dañu nekk ci rareté wu aliment de bétail ak cherté wu aliment de bétail, de sorte que les éleveurs dañuy préférer nekk dans les zones d'attente. Loolu moo waral monsieur le premier ministre, il y a de cela 2 jours, dem Sandiara, nga xam ni que zone d'attente bu am solo la, dem aussi Sewexaay xool li fa nekk. Te li fa nekk aussi ak acteurs yi, li ñu ko wax mooy que li ñuy xaar mooy un peu peut-être les derniers jours pour venir à Dakar. Loolu it la ñu wax Missirah, loolu la ñuy wax Medina Ndiathbé, loolu la ñuy wax Dara. Alors li ñu mën a def pour dimbali waa Dakar pour ñu mën a jot seen ay xar ci ni ñu ko bëggee mooy déjà, comme ni ko président Ismaïla waxee léegi ci français, ñu koy nuyu aussi, mooy nit ñi jàppale seen bopp, jàppale ministère de l'élevage, jàppale gouvernement bi, parce que gouvernement bi régulation lay def pour fexe ba offre bu doy, muy offre intérieure bi ak offre étrangère bi. Mais ni ñu mën a dimbalee en termes de régulation Mooy ku réunir les conditions pour mën a acquérir sa xar, nga mën ko acquérir. Loolu daf ñu mën a dimbali pour ñu mën a renouveler des stocks. Mën a aussi mën a dimbali aussi les opérateurs pour que ñi nga xam ne ñëw nañ place seen ay xar mën a delluwaat, mën a renouveler seen ay stock.
Nañ ñëwaat ak yow, monsieur Mbaye, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Ismaïla Sow. Ismaïla, xar yi donte sax am na, mais njëg li ñu bëri dañ gis ne dañ ci laxas jaañ, njëg li seer na lool. Xar bu ndaw bu laajte daanaka ay 100 000 ak cent et quelque. Loolu seeraay boobu lan moo ko waral?
Bon, jërëjëf Alaji Ndiobo Ndiogu. Bon, donc gis nga seete xar, xam nga nun ñu baal ma rek, xam naa ci ñi ma sañ wax mooy séeréer yi, mooy gars yi dañoo tàmma jàmbat. Waaye jur moom tey boo seete xar yi nga xam ne moom mooy xaru caaw bi, dañu leen di yafal bu baax, di leen xont, mais dana néew torop nga gis ci xar boo xam ne bii yëgg na tey ci 40 000. Te affaire yi aussi, man li ma bëgg rek mooy li secrétaire général wax sànq, mooy que nit ñi na population bi xam ne ñoom la ak éleveurs yi. État dafa am facilitation bu muy def, mooy ci yombal dem beeg dëkk bi, fekk sécurité yi am élaborer ay points de vente, fekk aussi ñu am aliment subventionné que d'une manière aide. Bon, donc loolu moom mooy rôle am, mais population ak population, parce que gis nga tey man bu ma teye xar, ma ne dama koy jaay plus que li mu war a jar, du ma ko jaay ba pare, te bis bu ne dafay am perte, parce que day consommer, day jël sama temps aussi, dama embauché ay nit. Beneen bi mooy.
Parce que jaaykat yi fi jaaykat moom chaque jour yaa ngi ci dàq lu gën a prix bu la joxee prix sax yaa ngi yaakaar lu ëpp loolu. Parce que xam ne da nga koy ñaanee jaay chaque fois ngay dàq lu gën a duun.
Non, c'est gis nga Alaji Njob, Alaji Njoogu, boo xamee jur, dangay xam ne ki yore jur coono bi mu nekkal, boo ko xamee dangay xam ne kii débranché wu ci jur gi rek la soxla. Loolu moo tax gis nga bu te aussi tey bu ñu demoon ba ñu wax ne xar manqué na, xoolal boo toogee une semaine demaat ci marché yi rek da nga fekk ay xar, te xar yooyu judduwuñu après Tabaski. Lan mooy tax man li may bañ toujours nit ñi def mooy que nañu ñu wax ne dañuy xaar ba dernière minute, dama am appartement, man mënuma def li, parce que kii nga xam ne aussi day jaay moom it day calculer, parce que aliment bi nga ciy def ak parfois manifestation yuy bett ak loo xam ne li aussi yow tam yaa ngi yàkkamti pour jéem a ñibbi sa kër nga julli, yooyu yëpp da nga koy xalaat. Dégg nga loo mënta am jaay li nga yore nga tàggoog moom. Te marché bi aussi bu fekkente ne nit ñi ñëwuñu marché bi, parce que gis nga sànq ci suba rek maa ngi woote sew xay, après gars yi dama naan ah marché baa ngi ni demee, marché baa ngi ne tekk. Xam nga loolu nag aussi ñi nga xam ne tey ñu ngi frontière di war a ñëw, am na ñoo xam ne ñu ngi départ tey côté Bakel di ñëw. Ñoo ñëpp dañu leen di wax naan ah marché bi bu fekkee doxul, parce que yow yaa ngi doon xalaat nga wax ñeneen de jënd ngay regroupé, nga fekkee aussi su ma ne aywa rek nga yónnee am, kooku it dafay dal di téye parce que sa xaalis nga dul bugg a mu seey. Moo tax affaire bi li ci ëpp solo mooy que population bi ñoom ñooy war a déplacer wu à temps jënd seen xar nga denc ko quelque part. Beneen bi mooy ci li ngeen wax sànq ci Dakar. Xam nga Dakar éleveurs yi xam nañu ko. Premièrement foofu ñuy manifeste foofu la ñuy ciblé. Ñaareel bi aussi tamit dafa am ay sanc, nombre de points yi wàññeeku na, boo fa laale léegi da ngay jënd ndox, jënd lekk jur gi, comme ni ñuy def ni sax ay sew xay ñu dem fo di ñëwaat nga xont doo munoo ko Dakar. Dépense yi day métti ba pare da ngay taxaw doo nelaw. Donc loolu moom mooy situation bi. Moo tax fi ñu toll nii xam nañu ne mënul ñàkk, mais na ñëpp dimbalante, kenn ku ne def sacrifice.
Nañ ñëwaat ak yow Ismaïla, wéyal waxtaan laata la ñuy ànd ak SG Ousmane Mbaye. Fi mu toll nii lu jëm ci Dakar, dégg nañ waaye Yewwi Askan Wi di xam ne dañuy manifester le 25, maanaam dimanche bi di ñëw, dernier dimanche avant Tabaski ji. Est-ce que loolu du indi du tiital nit ñi ba ñi nga xamante ne sax ñu war a indi seen xar daal di far ne du ma dem, te boobu noonu buñ ko jàllee après daanaka Tabaski day daal taxaw? Situation boobu lu ci nguur gi fas yéene taxawee?
Waaw, risque la, risque la, ndax xar moom kenn du ko jaay ci magasin, ci mbedd lañ koy jaay ak ci point de vente yi. Donc lépp loo xam dafay indi dal ak jàmm ci point de vente yooyu, en fait dafay contribuer pour que nit ñi mën a am, mën a rassurer wu pour mën a indi seen xar, mais aussi ñu koy jënd aussi mën a réunir les conditions pour mën a jënd en toute quiétude.
Donc si loolu nag, yaakaar naa muy état, muy aussi les acteurs, ndax tabaski du affaire parti politique, affaire sénégalais yëpp la. Sénégalais bu nekk boo sañoon am sa xar yóbbu ko sa kër mun a sacrifier. Donc en tout cas appel bi ñuy lancé mooy vraiment ñu def sensibilité, ñu jël def dépassement ci yenn yi, xam ne am na fu réew di toll foo xam ne nii que vraiment en tout cas li ñuy war a soxla mooy que sénégalais yëpp mën a fêter seen tabaski. Kenn ku nekk nag am ci responsabilité war ko jouer. Pour que nag ku nekk mën a am xar mooy nañ créer des conditions tous ensemble. Donc vraiment loolu c'est un appel que je lance, ndax ñiy jaay xar dañu soxla sérénité, dañu soxla aussi ñu rassurer leen. Te yu mel noonu vraiment nekkul loo xam ne dafay rassurer nit ñi, surtout que xar comme fi ñu koy jaay, comme li ma waxoon léegi, fi ñu koy jaayee mooy ci point de vente yi. Donc vraiment loolu nga wax risque la boo xam ni ñi acteurs yi war nañ ci bàyyi xel.
Xëy na ren inversé Xëy na ren situation moo nar inversé, nit ñi xar yi ñoo leen daan fekk si fii Dakar, mais boo moytuwul est-ce que nit ñi bi yoon du ñu génn, ku mën a wuti sa xar feneen nga dem wuti ko.
Leneen li ma bëggoon wax. Waaw, les gens sont encore dans les dispositions pour vraiment indiwaat xar yi Dakar. Parce que nit ñi yar seen ay xar pendant un an, période bii lañ mën a am pour mën ko écouler. Mais encore faudrait-il que les conditions soient réunies à Dakar. Je pense que loolu la ñëpp war a liggéey. Actuellement ma lay wax ni monsieur le gouverneur de Dakar ak les équipes du ministère de l'élevage ñu ngi wër les points de vente pour xool dernier réglage yi nga xam moom la ñu fa war a def. Donc def nañ Liberté 5, def nañ stade Léopold Senghor, ñu ngi doon dem parc des Petits Ruminants. Nga xam ne nii que gannaaw bu ñu fermé yenn points de vente yi, ay points de vente la yoo xam ni que def nañ aménagement yi, dinañ fa éclairage, yokk sécurité, créer les conditions pour que nit ñi mën a indi seen ay xar foofu, mais aussi ni ku bëgg a jënd xar nga mën dem foofu jënd sa xar. Donc vraiment li ñuy ñaan daal mooy li président Ismaïla wax léegi, mooy que Dakar waa bu ko mën nga teel a jënd sa xar, dinañu dimbali ci régulation boobu. Am nañ yaakaar li nekk ci réew mi ak li nga xam ne ñu ngi koy xaar ci point d'entrée yi ak ci waa réew mi aussi di xaar pour génne ko, parce que à Dakar rek léegi la ma départemental bi mooy ma gàpp bi mu amoon au niveau départemental, pratiquement c'est presque complet, pour dire que Dakar waaye aussi ñu ngi commencé génne seen xar. Donc nit ñi suñu commencé am ay assurance pour maanaam en terme sécuritaire pour mën a génne seen ay xar, vraiment c'est pas le moment di créer waat loo xam ni que dafay semer le doute ci seen esprit, maanaam mën a yàqaat liggéey bi. Te on est à quelques encablures, à quelques jours de la Tabaski, pratiquement à moins un peu plus d'une semaine. Donc c'est un moment en tout cas boo xam ni c'est moment la boo xam ne nii suñ ko ratee rek, mën naa ne Sénégal yëpp mën nañ ko yëg. Et c'est pas vraiment le moment pour suñu bëggee réussir une Tabaski pour tous les Sénégalais.
Jërëjëf Ousmane Mbaye, ñi koy sant koy gërëm, moom mu nekk secrétaire général ministère de l'élevage et des productions animales. Daaneel ak Ismaïla Sow, situation bi gis nañ ko, ay manifesté yu war a am le 25 tey. Est-ce que loolu du tax ba nit ñi, ku bëgg xar ren da ngay génn Dakar dem jënd foofu sa xar indi, léegi ngay xaar jaaykat yi di ñëw fii Dakar indi xar yi?
Waaw, jërëjëf Alaaji Njoogu. Xam naa ne day man loolu bu ma ko déggee damay am méttitu xol, parce que damay xam ne rek ñiy digle ay manifestation amuñu ay doom yu nekk ci àll bi di sàmm war a indi tey ay jur ci biir dëkk bi di ko jaay. Ku ko ci doomam nekkoon doo digle ay manifestation. Te aussi tamit nañu xam ne réew mi nit ñi ñoo ko bokk. Ñoom ñu bloqué ñu yàqal ñu ñun, ñoom lan lañu ciy jële? Waruñu def loolu, parce que ñun ñii tey, Alaji Njoogu, yaakaaruñu lu dul suñu jur yi, ci la ñu dund, ci la ñu dundal suñu njaboot. Nga war a faj say doom, war a fay ay école, war a xottil sa jabar, nga war a nga dëkk sa jabar lu ne, nga war a yore sa kër fii ba déwén. Dégg nga ci lii nga koy jëlee. Tey ñoom ñuy wax ay waxu manifestation, seetuñu li jàll burki démb, bakkan yi ñu fi ñàkk, ñu war a méttitlu loolu, seet loolu, ragal Yàlla ci li nga xam ne amoon na. Ñu war a tey wax ne ñëpp a dal, parce que lii ma daanelee foofu rek, su fekkoonte ne Sénégal moo leen intéressé, li ñuy def dañu koy planifier mu bañ a tomber ak ay événement yu mel nii, parce que nit ñi ci la ñuy mën seen activité.
Yéen association éleveurs yi, ndax jël ngeen initiative wax ak ñoom way politique yi, surtout ñu bokk ci opposition beeg yeneen, ngir ñu teg lépp ci suuf ba ñu passé tabaski ji? Est-ce que tàmbalee ngeen liggéey bu ni mel?
Mais au passage may sant ministre d'État Aïda Mbodj. Daaw dema lu mel ni dafa am. Moo woo ko, wax dëgg Yàlla, wax ko mu répondre ma d'une manière prudente, mu ne ma ah loolu de danaa ko yëggale. Waaye ba mu ko yëggalee it, wax dëgg Yàlla, dañoo teg lépp a ci suuf ba nit ñi liggéey li ñu doon war a liggéey.
Waxaatagu leen ak moom Aïda Mbodj ren.
Waaw, loolu nag moo tax même lii man danaa ko ci jéem a contacté waat, parce que gis nga ñun amuñu lu dul lii. Lii bu ñu nu ko xañee, ñoom luñ ciy jële? Dégg nga, kon xëy na ñun éleveurs yi kay xa dama yaakaar ne rek ñoom Wax dëgg Yàlla nag, xëy na ñoom seen affaire dafa baax. Bu sa affaire baaxee nag, su yoon newul ci ko des. Loolu nag du àddina, ndax kenn ku ne nag yéen nekk la borom moo ciy fanaan. Dégg nga, koo xam ne kii lii la yaakaar ba pare nga bëgg ko xañ ci sa teeyu bakkan ak sa bëgg sa jàmm yaram rek ba nga ngay doxale yenn yi. Loolu tamit wax dëgg Yàlla jaaduwul.
Te ñoom sax politiciens dañuy soxla jënd xar, ñoom sax dañuy jënd xar te ba politiciens yi dañuy soxla jënd xar bu tabaski, parce que dañuy tabaski ak nu mu mënti demee, foog ñu jënd xar tabaski. Kon ñoom tamit seen intérêt ngi ci.
Ñi réglé nañ seen affaire, réglé nañ seen affaire, parce que bu ñu ko réglé wul woon, lii di leen dul ñoom daal mooy loolu rek. Li des nag, maa ngi leen di gërëm vraiment, yéen presse bi aussi, surtout RFM, ndax gis nañu ne wax dëgg Yàlla lii di leen di soxal, ngeen am ci taxawaay auprès des populations, di leen guider.
Jërëjëf.
Aussi dinu laaj nuy wax nu mu demee.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di sargal, di leen gërëm, di kilifa, di gërëm seen kilifa yëpp.
Jërëjëf Ismaïla Sow, ñu koy sant di koy gërëm, moom Ismaïla Sow di njiitu conseil maison des éleveurs du Sénégal, ñi koy gërëm, dellu tam di gërëmaat Ousmane Mbaye, secrétaire général ministère de l'élevage. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy gërëm Aliou Ba ak Abdou Thiam ca production, naka noonu tam Maysa Mbaye ci digital bi, Anna Rocha chef d'édition ak Fama.